Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Mbooleem waa ahlu xasida ci njiitalu Sëriñ Xamsan Mbàkke moom Sëriñ Souhaïbou ñoo leen di fàttali benn fanu safar bi nga xam ni Cheikh Mouhamadou Mountakha digle na ko, ñu war koo taxawee fii ci jumaa ji. Sëriñ Xamsatu Mbàkke moom Sëriñ Souhaïbou nee na mbooleem waa ahlu xasida ñu ngi soññ mbokki taalibe yi ci ñu fonk bis bi te waajal ko. Mboolem koo xam ne yaa ngi durus xasida wala nga di ko yëkkati wala nga di ko déglu, ñu ngi lay soññ ci benn fanu safar bi bu weer wi feeñee ba ñu yendoo ko ca timis jooju lay tàmbali ba keroog ki sëñ bi yabal muy yeew yi wala sëriñ bi ñëw yiwee ba guddi gu sori. Nee na ci la ñuy yiwi ko waxtu woowu yi lañ jàpp bis bi. Nee na mi ngi soññ mboolem waa ahlu xasida ñu mànkoo waajal bis bi te fonk ko te fonk war may barab bii